Ni moom moo di tey wàllum énergie bi ak pêche ak surtout transport bi ak surtout li nga xam ne moo di pont bi nga xam ne nar a taxal ak ñaari diggante yi ci diggante dem beek dikk bi, muy que ni te ñu bëgg koo inauguré fii ak le 31 décembre 2026, Mame Khalifa.
Voilà.
Laataa ñuy jotaat El Hadj Mansour.
Voilà, mu ngi noonu. Je vois que ni c'est une bonne chose en tout cas, surtout ñaari réew yi nga xam ni déjà li ëpp solo mooy jubboo gi nga xamante ni am na ci seen biir, ndax it yaakaar naa muy Sénégal Mauritanie, Sénégal Mali ak Sénégal Gambie boobu sax waxatuñu ko. Dañu war a nekk ay pays yoo xamante ni dañu war a fexe ba relation yi nekk relation yoo xam ne yu ratax lay doon, ndax ku ci nekk amaana am na loo xamante ni mën nga koo jariñ sa morom. Si toutefois nag li nga xamante ni moom la ñu daal di teg, te déjà ci journal bi ñu ngi wax ni commencé nañ ko ba noppi, muy pont boobu nga xam moo nekk Rosso le 31 décembre 2026. En tout cas ñu am xemmeñteef loolu noppi ba nga xam ni bu noppi lépp mën na daal di jaar yoon, maanaam dem beeg dikk bi ci diggante Sénégal ak Mauritanie du nekk loo xamante ni kat luy jafe lay doon. Et ce que bokk na ci li nga xamante ni askan yi amaana yàgg nañ ko daal di bëgg. Kon bu fekkee Ousmane Sonko dafa daal di dem ci Mauritanie, déjà du lool képp la ñu daal di waxtaanee. Am na ci leneen loo xamante ni peut-être séq nañ ko, muy ci wàllum géej, ci wàllum énergie également, ñu am ci ay waxtaan yoo xam ne daañu ko ci am. Kon ci transport comme ni ko noonu niñ ko daal di gisee, muy boobu les ponts dina ko gën a daal di yombal. Je pense que ni en tout cas xeeti démarche yu mel nii bëgg nañu aussi muy gën a multiplier wu, moo xam Mauritanie, moo xam Mali, moo xam feneen foo xam ni dafa daal di frontière ak Sénégal, ndax yaakaar naa collaboration ci diggante réewi Afrique rek, bu fekkee dañu ni développement ci la gën a gaawee, bu fekkee dañu ni en tout cas changement, maanaam fexe ba Afrique moom boppam ci côté yu bari, ci loolu la gën a daal di gaawee, ndax déjà gisoon nañu coow yi nga xam ne déjà jot na ko daal di am ci lu soxal base militaire étranger yi, ba Macron génn kaddu yo mu daal di yëkkati, daanaka taxé yenn kaddu yoo xam ne kaddu yu ñaaw la, kaddu yoo xam ne kenn du ko rafetlu, nga xamante ni moom mooy Sénégal ak yenn nit ci pays Afrique yi. Ousmane Sonko génn tontu. Tchad gis nañu également ñoom it génn nañu tontu ba la fa xew, gis nañu la fa xew, coïncidence la ou pas. En tout cas ginnaaw tontu yooyu la ñu gis lu ni mel. Waaye Sénégal fexe ba jël ay décisions yoo xam ni kat dañuy dindi fi nga xamante ni moom mooy ci Afrique complexe bi nga xamante ni ñenn ñett yi njiit yi fi jot a jaar, moo xam ci Sénégal ak yeneen pays ci Afrique. Loolu moom moo ñu gënoon a animé, gënoon ñoo sonal ba fi ñu nekk fa mooy pays yi nga xamante ni pays sous-développé. En tout cas je ne peux pas concevoir ci dëkk boo xam ni déjà lépp li nga xamante ni ay ressources la daal di nga koy am nga ko lu mën a développer réew, ba sax am na yenn dëkk yoo xam ne ñoo la gën a développé, gën la avancé bu baax a baax, te yow li nga am ñoom amuñu ko, wala jegewuñu xaaj yow li nga xamante ni moom nga am. Kon loolu bu fekkee dafa am, forcément da ngay poser question: pourquoi lii mu demee nii, pourquoi ma am lii? En tout cas mu nekk ay ressources yoo xam ni mooy développer réew, ba pare man sama réew day gën a dellu ginnaaw, am yeneen réew yoo xam ne maa leen tane, réew yooyu di gën a avancé, en tout cas di nekk ay réew yoo xam ne réew yu développé lañ. Kon loolu question bi du nekk lenn lu dul li lay animé mooy ay njiit yoo xam ni peut-être ambition ba moom moo des, ay njiit yoo xam ni toujours dañuy nangu di dépendant ci ñi nga xamante ni kat ñoom ñooy étranger yi.
Ak contrat yi signé.
Jeex na, ak contrat yi nga xam ne ci laa jëm si woon, contrat yoo xam ne déjà yow du nekk loo xamante ni dafay am avantage ci yow. Ñoom ñi nga xam ñoo fi nekk bees, yaakaar naa bari na ci ñoo xam ne li ñu communiqué bokk na ci. Contrat doo ko bañ, wala peut-être am yenn yoo xamante ne di nga ko signé ak ñenn ay pays étrangers. Mais le problème en est que il va falloir gagnant gagnant daf ci am. Moo boobu noonu bokk na ci moo bi gën a am solo, mooy gagnant gagnant, ku ci nekk gis sa bopp ca contrat ba ngay daal di signé. Je ne peux pas concevoir nga am or, am zircon, am phosphate,
am pétrole,
am béton, am li nga xamante ni moom mooy fer. En tout cas gis nañu récemment rek ki nga xamante ni moom mooy Clédor Sène, yéen net ci ay ressources yu nga xam ni doon na ko souligner, muy ressources yoo xam ni bari na ci ay Sénégalais xamuñu ko. Bari na ci ay Sénégalais loolu daf leen Déjà gis nañu gaz ca Ngajaga, bu tàkkul woon kenn du ko xam.
Te am na fi Sénégal.
Problème loolu yëpp jot na fay jaar. Exploitation gaz bi ca Ngajaga bu tàkkul woon, Sénégalais yu bari duñ ko xam, Sénégalais yu bari duñu xamee ni mu demee.
Kon bu fekkee guy ki nga xam moom mooy Clédor Sène dafa def yooyu les révélations, ñëwaat ci yenn aspect yoo xam ni kat en tout cas ay ressources le Sénégal am ko mu mën a développer Sénégal. Sénégal gisuñ seen bopp, waaye amuñ ci benn information. Là da ngay xam que ni njiit yi fi nekkoon, li leen animé woon mooy seen bopp, daf ci jiitu woon, mooy ñoom seen intérêt personnel la ñuy défendre, mais pas intérêt général. Kon li ñu gën a soxal nag dafay bokk intérêt général boo xamante ni kat sénégalais yi ñoom ñëpp dañuy sentir seen bopp ci ni kat sénégalais am na, Sénégal am na zircon, Sénégal am na phosphate. Te li ci gën a paradoxal daf ciy bokk li nga xam ni moom lañu wala fi ñu implanté ay phosphate ak fi ñu implanté zircon, fi ñu implanté or ak yu demee noonu. Da ngay dem askan wa fa dëkkee, ñoom ñoo gën a ndóol, ñoom ñoo gën a pauvre, ñoo gën a nekk ci ay jafe-jafe. Dem nañ ba sax daanaka bu ñuy jël ak yu demee noonu, ñoom dañ leen fay wëy, maanaam dañ leen di romb dem jëli ji ñeneen. Am na ñu ko dund ba tàyyi. En tout cas daf ci am loo xamante ni firnde laa ci am. Déjà exemple bu ma ko jëlee ci ICS, ay autant bu ñu musaana toll ci période ay recrutement ak yooyu, nit ku jóge fii Dakar wala mu jóge feneen foo xamante ne fu sori la, mooy ñëw gën laa am information que ni kat dañuy recruter. Ñoom déjà bu fekkee daf ci am ñoo xam ne yéen a bokk classe, ñoom ñoo lay informer, yow mi nga xam yaa dëkk ci dëkk ba, am xam-xam, en tout cas war a mën a liggéey, duñ la may opportunité. Te ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a mën a xeex ba nga am opportunité ba, le problème en est que ñoom ñoo dul def la leen war. C'est ça le problème. Te problème yooyu, je pense que ni daañu fexe ba njiit yi nga xamante ne ñoom lañ fa jiital, ñoom ñoo war a xeex lu ni mel. Buñ ko waxee peut-être moom mooy les maires yi nga xam ni kat war ñu mën a xeex au moins di am ay quotas yoo xam ni peut-être seeni ay doomi dëkk daañ ci mën a liggéey, bu fekkee am nañu compétence ba, bu fekkee la ñuy laaj ñoom am nañ ko ngir mën fa daal di liggéey, ñu am opportunité boobu ngir mën a liggéey. Kon bu fekkee genre yi démarches yi ñu ngi koy daal di gis, di xam ni kat franchement, quoi qu'on puisse dire, changement mu ngi am ci côté yépp. Gis nañu tukki nemmeeku yi nga xam ne aussi avant le premier ministre, le président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy jot a def. Dëkk yi mu dem ci Afrique bari na.
Te dem na Mauritanie trois fois.
Dem na Mauritanie déjà waxtaan ak ñoom, ndax déjà xam na ni dañu bokk loo xamante ni peut-être duñu ko séddoo, muy ñi nga xamante ni dañu frontière ak ñoom, bokk nañ lu ñu mënta séddoo. Te waxtaan bu amee, jubboo am, ku ci nekk da ngay bénéficier wu ca la nga xamante ni moom la ñuy daal di waxtaanee. En tout cas, je pense que ni c'est une bonne démarche boo xamante ni Ousmane Sonko def na ko, et que ñu ngi xaar aussi yeneen démarche yoo xamante ni kat dafay mel nii ci loo xamante ni dafay daal di jëmale réew kanam, dafay jëmaleel Sénégal en tout cas fa nga xam ne fa lañ ko daal di bëgg. Waaye fi nga xam ne ñoom ñi fi nekk fa lañ leen di xaar, nañu fexe ba yoon bi nga xamante ni jël nañ ko ci côté boobu, ñu bañ ko wàcc. Yeneen yi nga xamante ne aussi ay jafe-jafe la, ñu war ci mën a am taxawaay, nañu fexe à ce que taxawaay boobee ñu gën ko ci am. Kon dañ leen di remercier bu baax a baax ci démarche boobee nga xam ne daal na koy def.